Donc Yàlla mi ngi tàmbale la création du monde un jour de dimanche. Dimanche moo tax dimanche nekk bésu toxu, dimanche nekk bésu sanc. Même booy tabax sax, dimanche nga war a tàmbale. Jour dimanche, Yàlla bind asamaan, bind suuf, samp garab yi. Jour lundi, Yàlla bind la galaxie, le soleil, la lune et les étoiles. Jour lundi moo tax lundi nekk un jour favorable pour voyager. Waaw, jour lundi. Jour mardi, Yàlla bind njanaaw yi ak njaa àll yi, ñoom gaynde ak ñoom xar ak ñoom bëy ak yooyu. Yàlla am si ñu mu dagalnal si ñoom tuur deret. Moo tax jour mardi nekk bésu sarax, nekk bésu aussi booy xarafal sa doom ou bien quelque chose comme ça, nga def ko jour mardi. Jour mercredi, Yàlla bind géej yi ak dex yi. Moo tax mercredi nekk bésu naan saafara lu lay faj. Wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla moo ko wax, wàccee nañ ci alquran loo xamante ne saafara la ak rahma la ñeel ñi nga xamante ne ñoo ko gëm.
Polémique juddu na foofu, saafara ay yooyu, affaire bokkaale Yàlla.
Bon, non, loolu.
Waaw, daañu si dellu si waat.
Ñu
Plus débat bi di gën a intéressant.
Dinañ ci ñëwaat parce que bokkaale aussi dafa sew. Premier bokkaale bi nit di def chaque jour mooy imaginer bi ngay imaginer Yàlla, te Yàlla laysa kamislihi shay, nuroowul ak dara. Te loolu fekkente ne moom la ñuy tënk rek, ñëpp ci lañ nekk. Donc foofu dañ koy bàyyi noonu ba ci kanam. Jour jeudi, Yàlla bind asa àjjana ak safara, xemem loo nit ñi àjjana, ragal loo nit ñi safara. Moo tax jour jeudi, guddi àjjuma, nekk bésu ñaan Yàlla. Jour vendredi, Yàlla bind Aadama. Bi Yàlla bindee Aadama, bàyyi ko biir àjjana, mu nekk fa wéet. Yàlla nelawloo Aadama. Bi Yàlla nelawlee Aadama, bëgg a bind Hawa, dafa yónni benn malayka ñëw fekk yonte Yàlla Aadama di nelaw. Bi malayka bi ñëwee fekk yonte Yàlla Aadama di nelaw, sur le flanc gauche, malayka bi xotti ko, dindi ci benn yax sànni fële, muy suñu maam Hawa. Malayka bi nan la ko xottee nag? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima xuliq. Julli Yàlla, julli Yàlla na nekk ci yonte Yàlla Muhammad bii nga xamante ni moo tijji lu tëju woon. Faaru Aadama bi ne traite ubbeeku, mu dindi si benn côte sànni fële, muy Hawa. Waaye loo ubbi di nga ko tëj. Wal xaatimi li ma sabax, te moo tëj li nga xamante ni moo ko jiitu woon. Faaru Aadama bi ne traite tëjuwaat. Donc bi yonte Yàlla Aadama yeewoo, gis suñu maam Hawa, liy dal góor si jigéen dal ko.
Mu tàmbali ko sopp.
Mu tàmbali ko sopp, bëgg a yegg ci kawam. Malayka yi ñëw ne ko: déet, balaa nga yegg ci moom, ci kawam, faaw nga jël ko soxna. Naka la koy jëlee soxna? Mu julli ci yonent bi trois fois ou sept fois, doog ko jël. Donc càng bi nga xamante ne moom la suñu maam Aadama jëlee suñu maam Hawa, julli ci yonent bi la kese, tout court. Donc ñu commencé nag di peupler, di jur. Bi nga xamante ne nag dem nañu ba Yàlla ne leen: waxul naa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kulaa minha ragadan xaysu shi'tuma, waaye nag wala taqraba hazihi shajara fa takuna mina zalimin. Dëkkee leen àjjana, yow ak sa soxna, waaye bu leen laal garab gële, mooy garab gi nga xamante ne Yàlla tere woon na leen ko. Léegi nag ñu dem ba benn jamono, Iblis bi nga xamante ne bëgg na jàngaloo xolu Aadama, parce que li ko naqadi woon moom Iblis dëgg mooy Yàlla dafa ni malayka yi nañu sujjootal Aadama. Malayka yëpp sujjoot à l'exception d'Iblis. Wa iz qaala rabbuka lil malaykati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Donc bi nga xamante ne malayka yi sujjoot nañu, siggi gis Iblis sujjootul, dañoo tiit, dooraat beneen sujjoot. Loolu moo indi ñaari sujjoot, mais sujjoot benn la woon. Donc bi nga xamante ne Iblis bañ na sujjootal Aadama, ñu génnee ko, rëbb ko. Waaye balaa rëbb bi, malaayka yi dañu discuter ak Yàlla foofu, ne ko: Yàlla, yow kii nga xamante ne, dégg nga maam, boo ko bindee bàyyi ko ci suuf, day yàq suuf, day tuur deret, day def lu nekk, di def lu nekk. Yàlla ne leen: man xam naa lu ngeen xamul. Wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaa.